Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi. Waaw, man la Modou Alé Ndiaye, jëriñu Sëñ Aïdara Mbacke, doon jëriñu waañ. Lépp nag si mbaax sëriñ bi. Sëriñ bi moo ñuy yabal, ñu am si ndigal ñëw jaayante suñu xewal, suñu doole, suñu yére, lépp faagul ko ñi nga xam ne nii mooy suñu mbokk taalibe bi nga xam ne dañ leen denc fii nii si prisonnier bi. Ñu toogal leen ko, dugg si biir, ànd ak ñoom, feet ak ñoom ba ngoon jot, ñu bëgg ak ñoom ñibbi. Instant taal nañ presque 35 mana, 35 mana. Daaw ñoo ngi taal 25 mana, mais ren taal nañ 35 mana, 35 mana. Maanaam man wàll bu ma bokk, toog naa mbaxal, toog naa ceebu yàpp, toog naa ceebu ginaar, toog naa ceebu jën bu xonk. Waaw, sama yeneen mbokk taalibe yi tamit, li ma def rek nañ def.
Fii nii ak defaru, ndax it barab bii ñu ñëw muy camp pénal ak ñi ñu fiy fekk, sëriñ bi moom danoo fekkoon Géejawaay ñu doon def la nga xamante ne suñu police jàppoon fii ñi ñuy seet si, kon ñun si la ñuy bokk. Waaye moom danoo fekk foofu, dimbali ñu fa ba tey ñu mën a nekk fii di mën a xettali suñu moroom yi nekk fii. Ndax bu du woon sëñ Aïdara Mbacke, bu du woon sëñ Aïdara Mbacke ak ndimbal gi mu def ci Cheikh Baye Ridial, kon tey jii nit ñi bu ñëwee fii ñun la ñuy fekk ci biir, ñu ñuy toppatoo. Waaye tamit liggéey bi, njëriñ gi si nekk mënuñu koo wax, waaye liñ ci mën a wax muy lan? Mooy defar gi nga xamante ni sëriñ bi defar na ko suñu jëmm yi ba fu ñu mën a toog di ko wax, suñu wéyjur di si bëgg, dëkkandoo yi di si bëgg, ñëpp di ci bëgg. Te it amaana tàmbali bi xëy na ñu si bëri comprendre duñ woon, waaye tey ñëpp a ngi sant Yàlla, ndax it sëriñ bi jombale nañu du sàcc, du tox yàmba, du agression, jombale nañ lépp suñu bopp. Ndax bu njëkk nag daan nañ ko def, xanaa rey nit daal moom la ñu jommul woon def. Tey loolu sëriñ bee ñu ko dimbale ba fii ñu nekk, bu ñu dagg suñu yàpp yaram bii di ko def ci man, bu fekkoon dagan na dañ koy def, ndax moom lim ñu jëfal amuñu fayam. Xanaa di ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko fi mu wér ba li muy namm liggéeyal Cheikhul Khadim, namm ko liggéeyal Sëñ Touba ak jëmmi borom Daaru Musi, ñu ñaan sunu borom yàggal ko fi ñu ànd.